Assalaamu aleykum wa rahmatullah. Ginnaaw bañ sant Yàlla, julli ci Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, seen xarit, seen mbokku taalibe Mouhammad Moustapha mu Sëriñ Moustapha Sy tey moo ñëwaat di leen andil secret bu am doole. Waaw, di basmala, ñu naan ko bismillahi rahmaani rahim. Bismillahi rahmaani rahim, kenn du ko présenté kenn. Njëriñ yu nekk ci bismillahi rahmaani rahim, kenn xamul nu mu toll. Yow mi nga xamante ni da nga bëgg protection totale, yow da ngay voyager à tout moment, yow mi nga xamante ni da ngay dem mission, da ngay dem ci ay guerre, da ngay dem ci ay voyage yoo xamante ni daal dafa dangereux, nga bëgg dem ci bismillahi rahmaani rahim, ñëw ci alhamdulillahi rabbil alamin. Seen xarit, seen mbokk taalibe moo leen jox secret bi di Mouhamed mu Sëriñ Moustapha Sy. Di leen wax ngeen gën a abonné, topp ci suñu chaîne YouTube. Fa tabarakallahu, am na yeneen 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 mbir yu am solo yoo xamante ni ñoo ngi leen koy prépareel. Fa tabarakallahu, dañ lay bindal bismillahi rahmaani rahim 180 fois. Lañ lay bindal bismillahi rahmaani rahim, nga def ko téere ndomba trois gaw lay doon. Incha Allah, si kàttanu Yàlla ak mbaaxam, guerre goo demoon bu ñu rayoon ñëpp, yow di nga ñibbisi. Billahi wallahi taalaahi, utilisé naa ko ay yooni yooni yoon, jox ko ay ponkal yu mag, mais bañ demee, dem nañ ci jàmm, ñëw ci jàmm. Alhamdulillahi rabbil alamin. Lépp rek ci barke Alquran. Alquran gi nag, soo bëggee mu jariñ la, da ngay nangoo sell, dëggal say waajur, sell te gëm ko. Boo ko gëmee rek, lépp loo si yootu di nga ko jot. Moo ngi noonu, bismillahi rahmaani rahim, kaaraange gu am doole, ndomba. Waaw, man mii di wax ak yéen, moom laa takk. Waaw, kon lépp lu ma leen di jox rek, dafa fekk ma utiliser ko, gis résultat, njëriñ moo tax ma leen koy jox. Secret baa ngi noonu, yomb na, def leen ko, utiliser ko, ngeen gis njëriñ. Di leen jaar, di leen ñaanal jàmm, di wax assalaamu aleykum wa rahmatullah taala wa barakatuhu.